Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Saana ilaahi bil munaajaati wa badal aqna yadiyalaati dalala ya ulama wal awliya man laa yasaalu xati wa awliya. Xasidati faaxat xasaayid alkiram walitaquudu abdal xayr almaram. Hadiyati muxjilatun kulla malik kaana murasiyan waxsaaw malik mata wajaana saara laawo liya bila ilaha illa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi nuy bàyyi xel di ñu seetaan ak di ñu déglu ci ay barab yu fasantikoo. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci Daarul Moxti, ci Daarul Xuddoos, ci kër Serigne Gana Messere Maxtaar, jàmbari Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw ba nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul di Cheikh Mamadul Muntaxa, waaye jot ndigal itam ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mi fi toogee jotaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, jot ndigal itam ci Serigne Bassirou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xam ni moo yore kàddu njabootu borom Darul Moxti, waaye yilif barab bi nga xam ni mooy Darul Khoudous, waaye jot ndigal itam ci Serigne Khalilou Rahman mi nga xam ni mooy xalifab Serigne Modou Makhtar ak mboolem njabootu Serigne Mouhamadou Makhtar gépp, Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy jëwrinam, Serigne Mouhamadou Mahfous Gaynde ak borom Daaru ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Makhtar, waaye itam njabootu soxna Njóoba Saaxo gi nga xam ni Serigne Gana Messere Makhtar mooy taawub kër googu, soxna May ak mboolem ay rakam yépp. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi, Serigne Gana Messere Makhtar nag jot ndigal ci amal bis bu mag boo xam ni daf koy def bisub delloo njukkal, sant, sargal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jàmbaari Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Kenn ku ne xam diggam ak Serigne Gana Messere Makhtar, ànd gi mu ànd ak Serigne Gana Messere Makhtar ci liggéeyub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon sant, sargal, delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ngir ku tedd gi. Kan moo koy amal? Serigne Gana Messere Makhtar mi nga xam ne boo tuddee turam xel yépp dem ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, boo tuddee turam xel yépp dem ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci biir réew mi ak bitim réew yépp. Loolu mooy Bamba fépp, Bamba partout bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wax. Bis boobu kañ la war a doon? Alxamis le 17 mars ci atum 2022, bu ñu nee ginnaaw la suba la, bu nee ginnaaw suba la màggalug Daarul Moxti, fii ci Daarul Moxti, ci Daarul Xuddoos. Daarul Xuddoos nag, boo jógee Touba, booy dugg Daarul Moxti, moom ngay njëkk a jot ci doo daanu bi ci sa càmmooñ, foofu mooy kër Serigne Gana Messere Makhtar. Boo jógee Daarul Moxti di génn Daarul Moxti, barab bi ngay mujj a jot muy Daarul Xuddoos ci sa ndeyjoor, foofu mooy kër Serigne Gana Messere Makhtar. Fa la Serigne Gana di wooyee bis boobu nga xam ni mooy bisub delloo njukkal, sant, sargal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ni ànd gi mu ànd ak Serigne Gana, Serigne Touba rek la ci jiital. Serigne Gana moom itam jiital Serigne Touba ànd ak moom. Kon nag loolu bu dee dëgg la, war nañu koo fésal ba mbokk taalibe yépp xam ni ànd bu Serigne Touba lal moo nekk nii. Serigne Gana nag di wax ni bis boobu daf koo jël cëral ci jàmbaari Serigne Touba yoo xam ni kenn ku ci ne barab ba nga nekk yaa ngi fay liggéeyal Serigne Touba liggéey bu rëy, doon fa ab làmp boo xam ni yaa ngi leeral lu jëm ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Alhaji Mafal Fall, jëwri ni maam Thierno Birahim ca Ndakaaru, nekkal fa Cheikh Mahamadoul Bachir, bis bii Serigne Gana cëral na ko ci bu baax, ñu di ko ci woo ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti ga mu nekkal ca Ndakaaru ak ci Louga yépp. Waaye bis bi itam Serigne Thioub Gueye ca Mbour, kenn ku ne xam liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye ni mu jàppee Serigne Gana ànd ak moom ci liggéeyu Serigne Touba bi, yebal na fi délégation bu am solo, moom itam cëral nañ ko ci bis ba incha allahu rabbi alxamis 17 mars. Bis boobu itam ñu cëral ci Serigne Modou Gueye borom parti la neen, président Modou Gueye mi nga xam ni maire de la commune Djiddah Thiaroye Kaw, moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax. Kenn ku ne xam diggam ak Serigne Gana Messere Makhtar ak ànd bu yàgg boo xam ni Serigne Touba Cheikhul Khadim rek moo ko lal, moom itam ñu ngi koy cëral ci bis bi nga xam ne mooy delloo jukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaye Serigne Moustapha Fall ca yéen nekkal fa Serigne Touba Cheikhul Khadim di ko liggéeyal ci mboolem njaboot gi yépp.
Kenn ku ne xam diggam ak Serigne Gana Messere, moom itam cëral nañ ko ci bis bi, di ko ci woo ak mboolem njabootuk Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul gi nga xam ne ñoom la fa nekkal. Mouhamadou Nassirou Samb, directeur Africa Bloom Corporate, moom itam di jàmbaar yi Mame Thierno Birahim, noo ngi koy woo ci bis bi, moom Alaaji Amadou Samb. Bis boobu nag war a doon alxamis 17 ci weeru mars. Serigne Gana di ko yëgal mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp, mbooleem njabootuk Mame Thierno Birahim, li ko dalee ci kër Serigne Mouhamadou Awa Balla ba ci kër Serigne Khalid, mbooleem daayira yi ak fédération yi, ñu di ko tënk ci fédération Islaahu Daarayni, soldaar yi borom Daaru Moxti ak comité d'organisation yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi yépp. Xam ne ren mooy màggal gu njëkk gi Serigne Gana di màggalee ci këram ci Daarul Moxti, ngir wane ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul am, waaye Mame Thierno Birahim nag mooy buntam. Kon bis bi ñuy séentoo màggal gi, alxamis 17, dinañu woote jëmale ci bis boobu. Ñan ñoo bëgg a woote jëmale ca? Serigne Modou Mbuub la ñuy jox kàddu gi ci turu dëkkandoo yi, ci turu mboolem ñi nga xam ni ñoo féete Daaru Moxti te war a dalal gan ñi. Bu ko defee dana yóbbaale ñoom sëñ Mahmadou Diop ak soppe yi nekk ci Daarul Moxti yépp. Buñ ca noppee itam danañ jox kàddu gi Serigne Mame Thierno Diop ci turu jëwrin Serigne Thioub Guèye moom Serigne Touba Cheikhul Khadim, dana woote jëmale ca bis boobu incha allahu rabbi. Waaye buñ ca noppee Serigne Ousmane Kama mi nga xam ni fédération soppey Serigne Gana Messere Maxtaar yi moo ko jiite ci biir réew mi ak bitim réew, dana woote. Ndax xam nga di Serigne Gana fu mu nekk, moo xam Daaru Manaan la, moo xam Touba la, moo xam Daaru Moxti la, Serigne Gana bis bu muy def organisation baag yépp ci seen loxo lay tegu. Dana woote ci turu soppey Serigne Gana Messere Maxtaar. Waaye bu ñu noppee itam danañ jox kàddu gi Serigne Modou Makhtar Diop mi nga xam ni mooy wax ci turu Serigne Gana, yore communication am ak mboolem entourage bi nga xam ni ñoo wër Serigne Gana Messere Maxtaar, ñoom Serigne Daaroog mboolem ñi nga xam ne ñoo yore liggéeyub ñi jege Serigne Gana Messere. Bu ñu ca noppee nag dinañu jël kàddu gi jox ko Serigne Mame Thierno Mbacké moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, moom Seydina Ousmane Mbacké moom Mame Thierno Birahim borom Daaru. Waaye nag Serigne Mame Thierno moom Soxna Fati moom Serigne Modou Balla mi nga xam ne ñaari wetam yépp Mame Thierno Birahim la, teewal fi njabootu Serigne Touba yépp. Waaye bis bi nga xam ne nag mooy delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, sant ko, sargal ko ngir ku tedd gi te Serigne Touba Khadim Rasoul ku ne xam na ni mooy ittey Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni. Serigne Gana Serigne Touba yitteem, te ay nit bu ñu bokkee yitte faaw ñu daje ci mbir mooma. Loolu rek moo waral bis bi. Kon dañu jël kàddu gi jox Serigne Modou Mboup, bu ñu noppee ña ca war a topp topp ci ba mboolem kilifa yépp daj. Serigne Modou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barkeb Cheikh Modou Awa Balla. Mbokki dëkkandoo yi, mbokki taalibe yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jël nuyoo beeg siyaare beeg yëpp di ko teg ci sunu sëriñ bi ci sunu ginnaaw. Ñu jéggulu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci sunu kanam kilifa, ndax ñu ay donga rek lañ, te donga moom warteefam ci digganteem ak sëriñam mooy jëfal nga jëf, bàyyil nga bàyyi. Ndigal nag caabi la, su ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi. Loolu rek moo sabab sunu kàddu yi ñu di ko yëkkati, wante du sunu daraja, du sunu lenn. Mbokki taalibe yi nag la ñuy waxal, ndax ñun ay donga rek lañ, donga yi ñu war a waxanteel la ñuy waxal. Sëriñ Gana sas nanu, ndax moom léppam da koo jox Sëriñ Touba, jox ko borom Daaru Muxti. Wàcc na nag, ndax ku ne xam na ne ku tudd Sëriñ Gana tudd borom Daaru Muxti. Bisu borom Daaru Muxti bi it ñun mën noo fay borom Daaru Muxti, ndax borom Daaru Muxti bu amutoon noonu du nu am. Kon lii nu suñ borom Daaru Muxti jagleel Sëriñ Gana, ñëpp bëgg koo am, nu am ko. Mu jël bis bu toll nii samp ko ci dëkk bi nga xamante ne si màggalu Daaru Muxti danoo waroon man ne at mu jot, at mi yëpp lañ ko waroon di màggal, rawatina nag bu mu ñëwee jàpp ci ab bis ne da koy waajale bisu borom Daaru Muxti. Kon bokki dëkkandoo yi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, kenn ku nekk ñu ngi lay tàllal loxo di la xamal ne benn bis bii de la ñu am, ndax kenn ku nekk kat amoon nga cofeel goo xamante ne si donc sa kóllëre la sa diggante ak Sëriñ Gana. Kon bis bii li nga xamante ne si dañoo war na paas di ko fekke ji, Yàlla atte ñu dem ba fii ñu nekk, ñu indil nu ko fi. Kon noonu nan laxasaayuwaat bis bi, kenn ku nekk lépp loo ci mën a jàppee nga jàpp ko ci. Ñu ngi ci woo góor, woo ci jigéen, woo ci mag, woo ci ndaw. Bu mu ne moom kenn ku dégg suñu kàddu rek jàppal ne yow mi jox nañ la suñu loxo agsi ci yow, sukk fàttali la bis bi, di la xamal ne bis bi moom pare nañ, taxaw nañ ci. Lépp lu ci waaye doomu aadama xam ci loo xam ne bu ñu ko defee bis bi dana mel nañ ko bëggee, ñu ngi lay tàllal loxo di la ko ci wax, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëñ Gana Messere mii nga xam ni moo sabab teewaay bi. Sëñ Gana, noo ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Maam Cerno mii moom Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni, di sant bu baax, di wax ci ndigalal sëñ Cubbu Géey mi nga xam ni dangaa jël bis bi di ci sargal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jël cër bu rëy jox ko ko ci ngir sëñ Touba mi nga xam ni moom ngeen bokk. Sëñ Cubbu di nit ku baax, di ku la fonk, ku la bëgg ngir sëñ Touba. Bis bi wax na ni mi ngi koy waaj, waaj gi mu koy waaj ak fonk gu mu ko fonk moo sabab mun ñi ñu woowee ñu Mbuur, Ñu ñëw teew fii, teewal ko, waxal koy kàddoom ngir sëñ Touba ak ni nga ko def. Looloo sabab teewaay bi. Noo ngi koy noo ngi mu ngi ci nee na mi ngi ci woo ñëpp, mboolem lu mu am ak ku mu am, bu soobee sëñ Touba danañu ñëw ànd ak yow bés bi ba na nga ko bëggee nga amee ko ni. Te nee na sant na bu baax a baax a baax a baax, loolu la wëllëre doole sàmm wëllëre yi nga xam ne sëñ Touba boole na leen ko. Noo ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, di nuyu sunu sang bu tedd bi, sëriñ Maam Thierno. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal bu baax ak a siyaare sëriñ Cheikh Gana Messere Maxtaar, di ko ñaanal bu baax sunu borom guddal aw fanam te wéral ko. Di nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen siyaare bu baax, di woote ci turu soppe yi Cheikh Gana Messere Maxtaar ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu, di woote bu baax mboolem soppe yépp ci turu fédération bi, di ci jiital Serigne Mbacke Diop, di ay Soda Sarr, di woo Serigne Cheikh Fall, sëñ Pape Gouri, waaye di woo mboolem ñi nga xam ne ay soppe lañ ne ci réew mi ak bitim réew. Di wax ne bis baa ngi nii, bis bi ñëw na del 17, ñu ciy waajal màggal gi ak di ci dellu njukkal Cheikh Mouhamadou Kara Noreyni. Na ko bokk yépp waajal te teew ci, te xam ne bis bi suñ bisa la, ñun soppe yi, ndax nit ki amul lu ko dul lim sopp, te ñun Sëriñ Gana rek lañ am, moom rek lañ bëgg, moom la ñuy nooyee ngir Sëriñ Touba. Kon na bokk yépp waaj takku te taxaw bu la 17, na ñépp fanaan si fii, ñu waajal màggal gi, doxal màggal gi, te xam ne màggal gi ñun ñoo ko moom, suñ mbira, suñ lépp. Nañ ci taxaw bu baax a baax, te xam ne bu jagee ñu na, bu jagadee ñu na, te lépp day jag, ndax lépp mbirum Sëriñ Touba la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Nuyoo bi nag ñoo ngi ci jiital sëriñ Maam Thierno Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni mi ci jotaay bi, ak sëriñ Cheikh Gana Messere Maxtaar mi nga xam ne ci aw turam la ñuy wax. Ñu ngi leen di nuyu kon ci mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi ne ci jotaay bi. Di leen nuyu nag ci turu xalif général des mourides Cheikh Mountakha, waaye di leen nuyu it ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne tey moo toog jotaay Maam Thierno Birahim, ak Alhaji Maam Thierno Mbacké mi nga xaye moo toog jotaay sëriñ Cheikh Awa Balla. Di leen jotali kàddu gu bàyyikoo ci sëriñ Gana Messere, muy ndigal loo xaay it bàyyikoo na ci sëriñam di sëriñ Xalilu Rahman Mbacké mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Amadou Makhtar. Bis bii nga xam ne sëriñ Gana daf ko woote fii ci Darou Mouhty, ci këram gi nekk Darou Xuddus, tam jàpp ko bu ñu ne gannaaw suba la màggalu Darou Mouhty war a doon alxames, doon le 17 mars, nekk 13 fan ci weeru baraxlu. Mu ci sant di ci delloowaat njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Loolu nag bu ko waxee, adduna bi yëpp danañ ko rafetlu, adduna bi yëpp danañ ci sawar ci ànd ci ak moom, sant la ko sëñ Modou Kara ngir xam gun xam digganteem ak sëñ Modou Kara. Ndax adduna bi yëpp xam nañ digganteem ak sëñ Modou Kara, xam digganteem ak yoonu murit, waaye xam digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Waaye sëñ Modou Kara ràññeeku gi mu ràññeeku ci sëñ Gana ak taxaw gi mu ko taxawu ci liggéey bu ne bu sëñ Gana nekk mu ànd ci ak moom. Sëñ Gana it xam ne comme da koo bëgg a sant, bëgg koo delloo njukkal, xam sëñ Modou Kara ni mel ci Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak borom daaru, mu dàkk bisu mbégte ne naa ci dàkk sant ci sëñ Modou Kara, delloo ko ci njukkal, muy bis bii nga xam ne moom la ñuy defal maam Thierno Birahim, muy gisab sëñ Touba ak borom daaru. Mbégte mu rëy moo toll noonu ci àdduna, sëñ Gana dafa xam ne amul fenn. Mu xam ne nag bu doxalee sëñ Modou Kara ci diggante boobu, sant ko ci, delloowaat ko ci njikkal, ñaanal ko ci, sàkku bokk ñaanal ko ci, dana dab bànneexu sëñ Modou Kara. Waroo tax sëñ Gana def ko, ndax taxaw na ko ci taxawin yu mat sëkk woo xam ne kilifa dana ko taxawoo ab taalibeem, taxawu na ko. Sëñ Gana it xolam fees ba mënta yëkkati kàddoom di ko jëmale ci di wax ne damay sant wala damay woote, mu jox ñu kàddoom ñu di ko wax. Kon ñu ngi ko yëgal njabootu Serigne Touba gi yëpp, di ko yëgal mboolem seex si, képp ku daan jëflanteeg Seex Gana Messere Maxtaar, na nga yëg ne bis bii bis bu mu ñor la, bu ko ñor la, bis bu mu fonk la. Képp ku mu daan jëflanteel nag mu la ci woo, di la ci séntu, di ci woo nag mboolem njabootu sëñ Modou Maxtaar gépp, ndax wax na ne waxtu yi ñu toog tembe ci la fi sëriñ bi jóge woon. Mu xam ne comme wasilaam, way juram, sëriñam di léppam, waxtu yi ñu toog tembe ci la fi jóge woon. Mu xam ne mun lu muy defal Sëriñ Touba, di ko defal Thierno, di ci dab bëggu sëñ Modou Kara, di ko ci sant, di ko ci delloo njukkal, da cay fàttaliku sëriñam bu tedd boobu, waaye juróom bu tedd boobu di Cheikh Modou Makhtar.
Ci jàng alxuraan, jàng xasaayid, def salaatu ala nabi. Tax na mboolem fu daara alxuraan nekk, sëñ Gana jox na leen ndigal: loo mën ci alxuraan na nga ko tàmbali, loo mën ci xasida na nga ko tàmbali, loo mën ci ñaan na nga ko tàmbali, yéene yool ba Cheikh Mahamadou Makhtar. Ndax bu dara du dara wasilaam la, waaye yëkkati nag doomam ju sell jooju jox ko ko, wala bu jukku nag waxtu wi ñu egsiwaat ci ñu ne sëñ Modou weer wii la fi jóge woon. Sëñ Gana nee na kon lu waay xam ci lu baax te di ko ñaan, na nga ko ci ñaanal kilifaam gu baax googu Cheikh Modou Makhtar, sunu borom dolli ay leeram te tax ci barkeem. Kon loolu ñu ngi koy yëgal njabootu sëñ Modou Makhtar gi yëpp, di ko yëgal njabootu sëriñ Touba gi yëpp. Yéen waa Daaru Muxti nag, na ngeen xam ne béréb bii sëñ Gana dëkk ak yéen, Daaru Xuddoos, dëkk ngeen ak jàmbaar koo xam ne ñëpp a bëgg a dëkkandoo dëkk ak moom. Mu dikk dëkk Touba, dëkk mu dikk dëkk Daaru ba nikk dëkk Daaru Xuddoos, Daaru Xuddoos kër yàlla. Kon Cheikh Gana mi kat kon bàyyigul kenn, bàyyigul fenn. Képp ku dëkk Daaru Muxti ak dëkk yi war Daaru Muxti, fu waay nekk, boo déggee woote bi, Cheikh Gana nee na téléphone la mënoon a jël woo la, waaye boo déggee woote bi da nga xam ne wool na la boppam, sàkk ñëpp ñëw teew si ànd koog moom. Incha allahu rabbul alamin it programme bi ni ko sëñ Gana fas yéene defee mooy li ma wax léegi ci sant gi ñu sant sëñ Modou Kara, di ko ci delloo njukkal. Ñii ngeen dégg sëñ Moustapha tudd leen ci, ku mel ne sëñ Touba Gueye, ku mel ne sëñ Modou Gueye, ku mel ne sëñ Moustapha Fall, ku mel ne sëñ Mafal Fall, ñoom ñëpp ñëpp xam nañ seen digg ak Cheikh Gana. Ku ne ci da ngaa jàpp sëñ Gana, jàppe ko ni nga jàppee njabootu Sëriñ Touba gi, ndax tool bi muy bàyyi la Sëriñ Touba. Raxut sëñ bi, raxut jëfi sëñ bi, sëñ bi rek la nekk. Looloo tax nag kon ñi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Mboolem jànkatu alxuraan yi, jànkatu xasaayid yi, sëriñ Gana bàyyiwul kenn. Soppe yi, wëlëre yi, xarit yi, fu fi waay nekk daal da nga xam ne sëriñ Gana bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi allama al insana ma lam ya'lam. Summa salaatu wa salaamu ala nabiyihi safihi al alam wa ala alihi wa sahbihi ma umila fawqa al alwaahi wal awraaqi al xalab. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mboolem ñi ñuy seetaan ci biir réew mi, biti réew, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni, général ku tedd ki Cheikhul Khadim. Jiital suñuy kàddu ziara Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, di ñaan saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Ñaanal Sëriñ Mouhamadoul Bachir, Cheikh Mouhamadoul Bachir, xalifa Cheikh Ibrahima Fati, di ñaan sunu borom yàggal ko fi ba li mu naa la liggéeyal borom daaru lépp mu yeggale ko saagum te nu ànd ko. Di wax nag ci turu sëriñ bi, di ko jéem, xam naa dana jafe lool, waaye ndigal la. Di sant nag bu baax a baax nag, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci bis bi nga xam ne Cheikh Gana Messere mi da ko woote fii, muy tàkkusaan yi sargal, sant, delloo njukkal Cheikh Mamadou Kara Noreyni. Loolu nag yaakaar naa ni bu ko Cheikh Gana defee, def na la mu war a def. La tax mooy Cheikh Mamadou Mountakha mi, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, dafa waxoon Cheikh Mamadou Kara ni ko: yow yoon wépp la war a yëg, ñëpp la war a yëg, waaye koo yëg da laa neex. Loolu la ko wax. Cheikh Gana nag dégg na wax jooju, ndax moom Sëñ Tuubaa lay xencu, xencu ko Cheikh Mamadou Kara. Cheikh Mamadou Kara itam ku ne xam na ne ba ñu ko xamee ba tey ci ku tedd ki rek lañu ko xamee. Ci lay xëy, ci lay gont, ci la nekk jamono bu nekk ak saa su ne. Kon nag Cheikh Gana, boo wootee takkusaan jooju muy wàccaayu màggalu Daaru Muxti, nga bëgg koo teeroo bis bu màgg boobu ci weeru màgg wi di weeru Chaabaan ci baraxlu, yaakaar naa def nga li nga war a def. Te loolu ñun njabootu Cheikh Modou Kara gépp nga ko defal. Te bu ma nee njabootu Cheikh Modou Kara, yaakaar naa jullit yëpp la. Ndax Cheikh Modou Kara moom, képp koo xam ne rek ni yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la rek, moom njaboote na la te def na la ci xolam. Kon nag ñi ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim mi nga xam ni moo waral lépp, bis bi ñu dugg ci bismillahi rahmaan, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi nag di ci woo diwaan Silkul Jawaahir fi axbaari sareer gépp ak mboolem fu mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di wax ni takkusaan yi takkusaan ju ñor sëriñ bi la. Ñun ñi nga xamante ne ñooy ay taalibeem nag di yàgg te yaakaar lu dul moom, bis bi bis bu nu ñor la, bis bu kawe sunu njort la, bis la boo xam ne daal bu nu yitteel la, ndax ñun amuñu ko dul Cheikh Mamadou Kara Mbacké Noreyni, ndax moo ñu toqi ci ku tedd ki. Kon nag képp kuy woote dara mu jëm ci moom rek, yaakaar naa ni ñun nga ko wooteel. Kon nag Cheikh Gana, sa digg Cheikh Mamadou Kara umpul kenn, Sëriñ Tuubaa kese la, mooy cat li, mooy tàmbali bi, mooy mujj gi. Kon nag ñu ngi ñaan ñu fekke ko ci jàmm te dugg ci bismillahi rahmaan, gën ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen sant, di leen jaajëfal tey jégalu. Wasalaam.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.